Dikkati naa, ma ngay artu Barthélémy Dias, ngay artu Tribune yéen kaay naan man ma ngay artu régime bu yees bii. Moom Bart ma nga naan leen problème bi sama digganteeg yéen lii la, da ngeen maa bëgg a déjjati fa ma nekk te bëggu leen seen loxo yi takk ci, faaw mu takk nag. Président Diomaye képp, ma ni la képp moo am mayuk nag révoqué ma ci mairie bu Ndakaaru. Bart nga naan ci Tribune yéen kaay ak lu mën a am duma def ni Ousmane Sonko woote gatsa gatsa, ndax nag bëgg-bëgg am fi mu ne mooy daal di may tàbbal kaso fa yàllaaxu. Mën naa ñàkk ay bataay, waaye guerre gii dees ko gañe fa yàllaaxu. Guerre la goo xam ne dëgg ci kaw yi kàcc lay doon. Ma nga naan maa ngay xamle ne Ousmane Sonko ab mimi la. Bés boo xam ne jël nañ maire bi samay loxo, boobu nag la mbir yépp di door ci réew mi ci politique. Ma nga naan leen maa leen gën a xarañ. Kon nag tension, Bart nga leen di tëkku de. Ma nga naan tension nañu ressaisiru. Les fa yéeni kaay naan man ma ngay avertir de, naan leen maa ngi sant Yàlla nag. Loo xam ne su ma defoon campagne électorale 10 ans duma ko am, tey jii tegal nan ma ko sama kanam man Barthélémy Dias, ndax nag maa leen gën a xam politique. Fi mu ne nag bataille bi moom leer na ma ni dama koy ñàkk, waaye guerre bi fa yàllaaxu dama koy téye sama loxo. Def leen lu leen neex, ndax nit ñi fi faloon Wàdd, fal fi président Macky Sall, ñooñee ñoo leen déjati. Source a naan man en tout cas société civile ña ngay naqarlu nag conseillers municipaux yi lan leen aayee dugg nag ci mairie bu Ndakaaru, naan lii dañ ko war a tënk nag ci disposition juridique, wéeru ci respecté nag droit constitutionnel yu citoyen yi. L'Indépendant yéen kaay naan man révocation Barthélémy Dias ak situation ba nga xam ne am na ci mairie bu Ndakaaru, société civile daal dinañuy saraax ci géem bi. Ñoom société civile wéeru ci ña nga xam ne ñooy xool élection yu jaar yoon, waaye tam ñiy sàmm ak yelleefu doomu aadama, nee ñu situation bi am ci mairie bu Ndakaar daal jaaxal na leen, ndax nag Barthélémy Dias dogal bi préfet jël ci moom àndut ak benn yoon ñu aaye conseillers municipaux yi mairie bu Ndakaaru. Ña nga naan leen intérêt public yi défendre leen ko, sàmm àq ak yelleef yi. Barthélémy Dias ci suba teel yéen kaay naan ngir foqal cee ci man mairie bi faaw nag ngeen tàbbal ma kaso fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay xëy ci DPG, déclaration politique générale boo xam ne bu ne jaar na fi. Yéen kaay bi naan man rituel la boo xam ne amalul intérêt askan wi, ndax nag saafara yu ñu bëgg PM wax nu ko bokk na ci njëg yi nga xam ne day yokku, bokk na ci ndaw yi amul xëy, bokk na ci faju gi, bokk na ci logement gi, ndax askan wi fi mu toll nii soxlaatuñu ay déclaration, ay jëf ñu gis lañu soxla. Yéen kaay bi des média bi naan man balaa ngaa tàbbi ci leneen, ma xamal la ni Forum du justiciable ma ngay sàkku nag ci autorité administrative yi ñu daw lépp loo xam ne mënees na ko méngalee akub abus de pouvoir. Le Soleil yéen kaay naan kon waxtu woowu dees waxtaanee nees dëgëralee coopération diggante Sénégal ak Gambia. En tout cas kaddu gi moom genn la ci ñaareelu forum économique, commercial ak investissement sénégalo-gambien gi. Vice président bu Gambie ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko woote nañu nag ngir renforcer coopération bi. L'Enquête naan kon Ousmane Sonko lu toll ci 500 milliards moom la bëgg ñu ne ko déj ci table ji, muy tourné kay ci relation commerciale diggante Sénégal ak Gambia. Waxtu woowu L'Enquête naan kon tension ah industrialisation ci réewum Sénégal, ay obstacle nag bari na ci ba mar de Italie. 45 agropole régional, programme la boo xam ni filière agricole la daal di laale, waaye nag infrastructure yi nga xam ne matalewul ci réew mi nekk nag ndëgg sërëx. Experts yi nag di sàkku politique boo xam ni daal raay mbele lay doon, di ko def ndànk-ndànk ba am lu ñu bëgg, moo gën xëy rek tappit feral. Walf Quotidien naan man tappit googee moo jural yenn saay gi nag wax ba pare daw làqu, yenn ci ay autorité nag di ko def ci réew mi. Aaye nañ fi fëgg jaay mel ni ku ca dellu ginnaaw, exportation gerte gi dellu ginnaaw fa yàllaaxu, jële fi marchand ambulant yi deltu ginnaaw am na ci. Le Point Actu naan man Juan Branco ma ngay chargé de gëntaan président Diomaye ak Ousmane Sonko, jaarale ko nag ci màggal gi doon màggal massacre bu Caaroy ba. Libération naan man ay manœuvre yoo xam ne teey na xel, commune bu Saly ma ngi koy def ci marché boo xam ne stade municipal lan waroon defar. Gannaaw ba nu jébbalee marché ba société Arcop daf ne tapet marché ba tàbbal géej. Sud Quotidien naan man waxtu woo wàlluk ndox ñépp am ko mu matale ci réewum Sénégal baax ci 2030, lii mooy laaj bi. Yéen kaay bi naan man jege na waaye sori na lool ci matale ko. Diwaanuk Sigicoor bari na ndox, waaye ndox mu sell muñ mën a jëfandikoo mooy jafe-jafe ga. Ca diwaanuk Sédhiou, 100 boo jël ca réalisation ba 43 ya am na ay disparité yoo xam ne rëy na. Ci diwaanuk Ndar Géej daanaka matale nañ ko ci 100 boo jël 84.5, waaye ay disparité am na ca département ba. Kaolack fermier am ay jafe-jafe, ca Mbuur commune ba di souffrir ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am, jàppal ni fi mu ne Ngoone Mbeng moo doon première adjointe bu mairie bu Ndakaaru, fi mu ne nag moo ne coow ca fauteuil maire ba wuutu fa Barthélémy Dias, naan dara liggéeyu Bart ci boppam laay daal di wéyal ci mairie bi. Yéen kaayub des média bi mel ni ku naan maan soxna yi daal moom Diouma Dieng Diakhaté moo doon marraine forum international boo xam ne ci économie sociale ak solidaire ci développement bu.
Kër Massar lañ doon waxtaanee. Mu ni tàppit 10 million teg ci table ga, ci teewaayu ay expert ki décideur, ay entrepreneur ak organisation communautaire, waaye tam acteurs yu société civile ya. Yaay jumaa nga naan lu dul joyanti réew mi ak i ndawam ñoruma. Weccee nañ fi ay xalaat, waaye tam tegu agenda goo xam ne dees na ko matale. Am ci yaakaar lool nag, te xam ni Kër Massar dina ci jariñu te dinañ ci jàpp. Booba Le Point ba nga dikkaat ci Madiambal Diagne ak présentation bu roman bii di Le Dîner à la Maison Blanche attendra. Ci Le Quotidien, Le Quotidien mu fay xam le ni yoonu Nicaragua gi laay waxtaane ngir nag décourager idée aventure bi. Boobu L'Observateur ma ngi may xamal tension ci banlieue bu Ndakaaru la xewee. Bassin de rétention yi nga xam ne fa la ñuy becc ndoxum taw yi taa ci koñ yi, moom la ñu soppi foo xam ne dañu fay daal di napp jën, te jën yooyee ñu fay napp nag dañu koy génne, askan wi di ko jëfandikoo. Yéen kaay bi naan man tension, danger daal di juddu nag ci santé publique bi ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.